Mi bu dee da nga bëgg ma jàppale la ci repère, mën nañu jël repère ci vendredi par exemple, question d'actualité yi nga xam ne sunu premier ministre bi ca la nekkoon Assemblée nationale di ko tontu ak la fa tukkee. Ndax yow, forme beeg fond bi, ndax am nga ci satisfaction wala espoir ak daal noo ko jàngatee yow mii?
Waaw, man bon, damay ñëw rek wax dans un cadre général, mooy maanaam ci dëkk bi ni muy doxee ak li nga xamante ne moo fi nekk rek de manière générale.
Bismillah.
Voilà, li ma gis nag mooy que ni bon, at mu nekk ak la ciy xew, jamono ci nekk ak la fay xew. Réew moom, Yàlla moo fay teg ci ko neex.
Dëgg la.
Waaw, am na ñu fi jotoon nekk ñëw dem. Am ñu ñëw dem, am ñu ñëw dem ba Yàlla indi fi ñii ñu fi nekk nii. Waaw, man nag bon, li ma ciy wax rek mooy que ni lu Yàlla teg dañ ñun, képp kuy jullit, képp kuy doomu aadama rek, da nga war a ànd ci ndogalu Yàlla, nangu quoi.
Dëgg la.
Et puis ñaanal ñi nga xamante ne ñoo fi nekk. Man je pense que ni tey jii bu gaal gi suuxee, ñun ñëpp la suuxal.
Dëgg la.
Donc kenn warul ramer à contre-courant. C'est-à-dire que ñun ñëpp dañu war a jàppale ñii ñu fi nekk, ñi fi Yàlla teg, ñu ñaanal leen ndax ñu réussir. Bon, man mënuma comprendre aussi Yàlla teg leen fi ci boppu gaal gi, am ñi nga xamante ne dañ leen di xeex wala dañ leen di contre, di ñaan ñu am échec, parce que seen échec mooy suñu échec ñun ñëpp.
Dëgg la.
Voilà, man su ma sañoon, vraiment ñun ñëpp dañuy booloo nekk benn benn say, ñu ñaanal leen ñu am réussite, parce que loolu mooy njariñu Sénégal, mooy njariñu suñu askan. Te loolu moo ñuy sigil, moo ñuy sigil. Donc man Yàlla moo leen fi teg. Ah, kenn mënul wax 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 ba fii ak seen mandat di jeex, duñ fi nekk, dañ fiy nekk ba seen mandat di jeex.
Dëgg la.
Maintenant ñu toll ci jamono joo xamante ni politique bi bari na, wax ji bari na, coow li bari na. Xam nga, manipulation bari na, xam nga, intervention ci rajo yi, ci télé yi, ku nekk émission yi. Man je pense que ni même chroniqueurs yi ñëpp dañu war a toog seetaan leen, déglu leen, même ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci langue gi sax, ñoom ay Bougane ak ñoo ñëpp, da nga leen dégg, kenn déggutu leen ñu wax, dañoo toog di leen seetaan, ñaanal, toog seetaan leen ñu réussir. Bu ñu réussir nag, bu ñu demee ba egg ci cappaandaw ga nag, ñu xool évaluer leen. Mais dafa teel, dafa teel trop pour man ñu commencé leen évaluer ak réew mi fi mu toll nii ak li nga xamante ne jot na fi jaar yëpp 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 yëpp. Vraiment ak alal réew mi ni ñu ko caxat caxatee lépp ak li ñu fi gis ci rapport yeeg yëpp, kenn mënul gëm ne, kenn mënul weddi ne vraiment réew mi toll na ci situation bu difficile. Li ñu mën def nag mooy ñaanal leen quoi. Man honnêtement je parle, amul fenn fu ma parmé, dama leen di ñaanal Yàlla may leen ñu génn ci situation yi ba tegaat ci Sénégal ay ray ci yoon bu jub.
Amiin.
Parce que ñun ñëpp loolu ñu intéressant, jub jubal bi ñuy wote ni dañuy ñaan Yàlla ñu réussir ko, parce que loolu dina métti nag, ce sera dur.
Dëgg la.
Mais dama bëgg ñu ñaan, dama bëgg yow sa bopp nga ànd ak ñiy jàppale leen. Man yow laa koy ñaan. Waaw, parce que li ngay def ni, c'est vrai que yaa ngi xeex benn mbir, yaa ngi koy, mais li nga boo xool du yóbbu fenn réew mi, du yóbbu fenn, du la yóbbu fenn. Xam nga, man mooy li may gisee ngeen di toog di ŋaañ di kii ay yenn chroniqueur di ko def. Man amul yóbbuñu fenn. Man dama la koy ñaan personnellement. Tu es une sœur. Dama lay ñaan nga jàppale Sonko, jàppale Diomaye, ñu réussir. Waaw, c'est vrai que nag xëy na peut-être ce sera difficile pour vous, parce que xëy na am na loo leen jàppal, je sais pas lan la nag. Mais man li may gisee ngay waxee ak ñi ngay àndal ci say émission, dama naan am na affaire bi, am na loola metti trop trop trop, mais nag bësal sa xool nga jàppale leen, nga ñaanal leen ñu réussir. Man loolu rek laa leen ñaan.
Incha Allah.
Ñaan Sénégal, yàlla na Sénégal jëm kanam.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Diomaye, Sonko, yàlla na leen Yàlla jàppale ba
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Maa ngi jégalu nag ci kàddu.
Déedéet, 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 amul benn jëg. Yow waxoo fi dara lu la nit di xeebee. Waaw, après da ngay suivre live bi rek, li nga wax yëpp di nga ci dégg peut-être loolu ay éléments de réponse pour nga comprendre. Waaye li nga wax dafa am solo, te comme li ma wax rek, ñun ñii di wax ak yow mii di déglu, ñun ñëpp ñoo bokk li ñu bëgg mooy Sénégal jëm kanam. Ndax ni nga ko waxee à juste titre, bu Sénégal daanoo, ñun ñu daanu. Waaye bul fàtte ne ñun wàll bu ñu féetee, ñun ay journaliste lañu. Wax nga léegi Jomaay, defe naa sénégalais yëpp xam nañu fi ma teg Jomaay. Waaye xam nga nit boo ko bëggee da nga koy wax dëgg, d'accord nga? Benn ñaareel bi mi ngi ñuy déglu. Nit boo ko bëggee da nga koy wax dëgg. Benn ba ca des mooy sunu jëmm yi. Saliou, il faut que nag ñu pause tuuti téléphone yi. Téléphone da ngeen may tuuti rek, bu ñu demee ba nga xam ne, mais Saliou, ku wootee par courtoisie ngeen jël ko waxtaan ak moom. Bu ñu demee bay waaj a jeexal, dinaa jëlaat nag deux ou trois, mais comme fi ñu toll nii ñu ngi ci 1131 personnes, il faut que nag ñu tàmbali liggéey bi. Mais bu ñu demee ba nga xam ne bu jeeg bi sonnul, Buñ demee ba nga xam ne ñi ngi waaj a jeexal rek, dinaa jëlaat deux ou trois. Donc damay commencer, dama ci tontu ko àggali li ma waxtaan ak sunu xarit bi génn léegi. Mooy defe naa ni Sénégal kenn naataabalewul man Aïssatou fi ma teg Jomaay. Waaw, moom Jomaay mi ngi may dégg, xam na bu baax a baax a baax fi ma ko teg, te man itam Aïssatou xam naa bu baax a baax fi ma Jomaay teg. Loolu entre Aïssatou Diop Fall nit ki institut personnel la ak Bassirou Diomaye Faye institut personnel. Mooy sunu jëmm yi, sunu jëmm yi moom noo bëggante. Loolu Yàlla def na ko ba pare. Damaa bëgg Jomaay, Jomaay bëgg ma. Loolu lu Yàlla def la, te dara du ko dindi ci àddina, yëfi àddina du ko dindi. Loolu nag ci ñun ñaari nit ñi lañ. Waaw, li may wax nag lu am solo la, loo xam ne dafa important. Moo tax ba ci sunu xarit bi génn duggee mu ñor ma lool, parce que c'est important Sénégalais yi di dégg loolu, ndaxte des fois damay dégg sax ñu naan ñoom seen chroniqueurs yi, dama leen dégg ñuy wax naan waa Aïssatou Diop Fall lu ko neex lay wax, lu ko neex lay kii. Am na sax ñu gàtt xel, mën nañu foog sax ne ak mën nañu imaginer lu ne, ndax fii Sénégal la. Waaye damay sant Yàlla bu baax a baax ba nga xamee ne jàpp naa ne Sénégalais yi dëgg-dëgg xam nañu ADF, ndax maa ngi depuis 25 ans maa ngi fi. Sama leen mënu leen ump. Xam ngeen ne man lu ma gëm laay wax. Bu dee lu baax la ma assumé, bu dee lu bon la tamit ma assumé ko, ndax nit dong laa, damay juum. Mais ñoom yéen ñi may seetaan xam ngeen ne lu ma gëm laay def. Donc Jomaay, comme ni ma wax rek ne ñun ñaari nit yi kese, jëmm yi dañoo bëggante, te loolu yëfu Yàlla la. Ndax nu mu nekkee yëfu Yàlla mooy wax naa ko fi ba tàyyi, wax naa ne kii Saaliw del xoolaale kii, xoolal li ma lay kii nii. Waaw, donc comme ni ma wax, da di loo xam ne lu jiitu la et lu sincère la, ndax lu sincère, ndax Saliou xoolal, lu sincère la, ndaxte damaa xamante bu yàgg ak magam bi mbokkal ndey ak baay. Moom Jomaay moo topp ci magam boobu. Laata may xam ne Jomaay rakkam la, bokk nañ dara, te su ma juumulee laata Pastef di exister, kon loolu yàgg na. Waaw, ma toog di seetaan télé yi, wax naa ko lu yàgg, ma toog di seetaan télé. Man nag ni ma mel ci Pastef tamit ñëpp xam nañ ko, bu yokkuwul moom du wàññeeku, loolu moom lu leer la. Ma toog gis ñu invité Jomaay, ma découvrir ci moom Jomaay loo xam ne ute na ak li ma naqari ci waa Pastef. Su ma nee waa Pastef nag mooy njiit la, waaw, njiit la ak njabootam. Ma commencé di wax ne dëgg-dëgg man daal gis naa, découvrir naa benn pépite ci Pastef, te jaaxal na ma ba tey jii nag. Wax dëgg Yàlla may waxee, daf maa jaaxal man Jomaay, qu'est-ce qu'il fait à Pastef? Sincèrement daf ma jaaxal, honnêtement, wax dëgg Yàlla daf ma jaaxal. Te li ma wax ni sax moom Jomaay wax naa ko en personne, mu ree ba sonn. La ma tontu nag duma ko ndax boobu ca loolu ci beneen wàll la woon. Waaw, mais man honnêtement ba nii may waxee nii, man jàpp naa ne Jomaay il n'a pas l'esprit pastéfien. Loolu moom jusqu'à preuve du contraire, loolu laa gëm. Man nag sama gëm-gëm moom pour nit dind ko lu jafe lay doon, parce que duma girouette. Je suis peut-être spontanée, mais je ne suis pas émotive, ndax pour man am niveau boo xam ne boo fa tolloo, faire parler ou bien écouter ses sentiments, c'est un signe de faiblesse. Te man damaa jàpp ne Samay faiblesse moom warta génn sama biir néeg. Donc bu ko defee loolu, comme ni may wax rek, sama diggante ak Jomaay la, te loolu moom dara du ko dindi. Mais bokkul nag ak bu ñëwee ci wàllu yëfu état, ndax nag maa la bëgg, bëgg naa la, du yaa ma gënal sama bopp, te sama bopp man mooy réew mi, te réew mi moo ëpp suñu jëmm ji. Jëmm Aïssatou Diop Fall, jëmm Jomaay, jëmm Ousmane Sonko ne nous intéresse pas, nous importe peu. Ñun dañoo judd fekk Sénégal doon li mu doon, dañuy génn àddina, yàlla na yéex, bàyyi fi Sénégal mu doon li mu doon. Kon suñu jëmm yi xeebu yi tuuti nañu, ndaw nañu ci wàllu réew mi. Waaw, kon jàppale ba tey maa ngi si ñëwaguma sama thème de, mais damay duggaale rek noonu, ndax comme ni ma wax, xam nga ne sama yëf moom c'est ñi tàmm wax ak man téléphone xam nañ ne man moom coq à l'âne moom sama yëf la, damay cuuc fii capp fee.